أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamad al Muntaqa mi nga xam ne ni moom la sunu boroom teg ci sunu kanam, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom defal ko fan wu gudd ba lii mu yéene liggéeyal sëriñ bi sunu boroom yeggale ko ca na mu ko bëgge. Gannaaw loolu nag ñuy ziyaare bu baax, di nuyu bu baax a baax sunu mbokki internet yi nga xam ne ni ñooñu topp ci sunu site bii di Xel Xalaat TV, di leen wax ngeen di gën di abonné, ndax seen bi moom lu am solo rek moo fi bàyyi ko. Tey jii nag ñu am yéene tàmbali li nu digaale woon ak yéen, muy jàng xistab sëriñ bi al Cheikh Ahmadou Bamba, ñu miine ko Xaadimu Rasul. Sëriñ bi mi ngi gane àdduna ci Mbàkke Bawal ci atum 1270 ci Mbàkke Bawal. Way juróom wu góor mi ngi tuddoon Momar Anta Sali, mu doonoon boroom xam-xam, doonoon ku dégg fiq, doonoon ku rafet am xel, jullit yépp gërëm loo ko, mu doon koo xam ne buuri àddina yépp soppoon nanu ko lool ngir xam-xamam bu leer ak sàmmwantem ak dëggug waxam ak àtteem bu jub. Nii way juróom wu góor woo wii di Maam Mor Anta Sali deme woon, noonu la way juróom wu jigéen Maam Jaaratullaahi soxna Maam Mariyama Busa noonu la deme woon. Doon jëmm ju baax ju fegu, doon jëmm ju am diine, ku bari woon la ay julli ak ay woor ak saraxe. Ku daan yar la ak njabootam ci diine, di leen nettali xistay nit ñu baax ñi. Waaye sëriñ bi ci ak ñawam ak bind bu set bi ko sunu boroom bind, daf daan diglu nettali yooyu di ko jàpp, di ko jéem a jëfe, te booba sax amagul ak ràññee. Sëriñ Basiru nee na am na ku ma nettali ku ma doyloo ne mas naa fekke ab jotaayam benn bis, moom soxna si muy wax ne nit ñu baax ñi day dañu daan baaxoo di taxaw guddi. Bi sëriñ bi déggee loolu commencé di ko def, maanaam di taxaw guddi, te booba sax fekkagul mu dem daara, ngir bëgg rek bépp melo boo xam ne ni ñu ngi ci tagg waaju baax rek ñu di ko ci tagg moom sëriñ bi. Doon jëmm joo xam ne nii lépp lu mu dégg rek, bépp jikko boo xam ne nii dégg nañu ne maanaam daanañ ci tagg nit ñu baax ñi rek, daana ko jéem a melowoo, di ko jéem a jikkowoo. Loolu sonne gu sunu borom sonne ay mbiram la. Ni imaam Bushayri tagge woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakada nujabaa, ni miin na ak jaamu Yàlla ci julli, miin na ak jaamu Yàlla ci rendi, waaye ci biir loolu it ku daan wéet la di jaamu Yàlla ci jamono bi mu nekk gone. Ni ko noonu tànneef yi yëpp itam noonu rek lañu demee. Doonoon nit koo xam ne bépp jikko boo xam ne dañ ci daan tagg nit Yàlla yi rek daana ko jéem a jikko woo, te booba mi ngi nekk ci diggante yaari way juróom yooyu ak i mbokkam, ñii ñoo ko mag, ñii moo leen mag.
Sëriñ bi Yàlla def na musta tumuranke, musta wan ay waajuram ginnaaw, musta nekk fenn fudul ci ron ñaari waajuram yooyu. Fa la defee lépp. Diirub li mu nekk ci ñoom lépp itam musuñoo xam ci moom lenn lu dul ay teggin, musuñoo xam ci moom mer wala xuloo wala daggu wante. Jamono bu nekk rek dañ ko daan gis muy soxlawoo lu koy amal njariñ, mbaa muy wéet di jaamu Yàlla. Sëriñ Basiiru nee na jigéen ju daan yor sëriñ bi nettali na ko ne ko yii di gaar xale yi dara mësu ko cee gaar, muy ay jooy ak ay baj baji ak i wadd wadd, lu mu xiif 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 loolu dawul am. Wax na ne ba muy nàmp ba nim amee ak ràññee, kenn mësu koo yor di romb bërëb bu ñuy moye Yàlla ak bërëb bu ñuy caaxaane ka fo, te du dafa nekk di yëngatu yëngatu bu tar ba da ngay tiit ci moom sax, ba da ngay mujj sax daal di tegg yoon woowee, daal di jaar weneen yoon. Ba loolu dañoo mujjoon sax xam ko ci moom. Loolu mooy sonne gu sunu borom sonne ay mbiram rek, tànnuk sunu borom rek. Ba tey nee na jigéen jooji nga xam ni moom moo daan yore sëriñ bi, ba tey Sëriñ Basiru nee na nettali na ko ne ko ba mu feree am soow la tàmbali woona moytoo toog ci lalub soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Buso. Jamono bu ne da daan sax rek ci wetu jullikaay bi ci biir néeg bi, ba dañoo mujj sax di sikk sàkka ndax nit la, ndax wuute googu mu wuuteeg li nu xamoon. Waaye ba mu demee ba màgg tuuti ba mata dem daara, lañu gis mu am itte lool ci li muy jàng. Dawul tàggoo benn yoon ak alliwoom. Jamono bu nekk rek dañ ko daan gis muy taqoog ak alliwoom di jàng. Ndax ki mankim xel yaa ngi koy xamee ci xam li koy jariñ ak xam li koy lor. Daanaka ñaare du leen mën a ràññee nii, daanaka ñaare du leen mën a séparer. Bi ñu ko gisee nag, lépp lu koy amal njariñ mu dox wuti ko, lépp lu ko amalul njariñ mu bàyyi ko fële. Ñu xam ne aha, kii nag dafa am lu nekk ci moom. Lañu daan tiit ci moom lépp ñu soppi ko ak rafet njortu ak dëggal seen yaakaar ci moom. Kon xam naa mën nanoo taxawandi foofu rek ba beneen incha allah ñu jàng li ci sës incha allahu taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk mi, yow dana la wax abonnez-vous sur la chaîne, bul fàtte it di bës cloche ngir lu dugal mu ñëw fi yéen. Déma fii te di ma j'aime, commentaire naa la ci chaîne. Shukran lakum, jërëjëf yéen ci topp gi sunu ab chaîne bii wóyo daal di taalif ci kàddu gi Ibnul Amin bi lépp chaîne jëriñ leen ci seen mbégte ci ngeen ko miin.